Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Daayira Muxaddamatul Xidma bi yor jumaay Tuubaa ju mag ji ñooy am mbégte di leen yëgal programme bu am solo ak taxawaayam jëm ci Grand Magal bu Touba édition 2025. Programme bi mi ngi ko xaaj ci ñetti xaaj, muy lu jiitu màggal gi, ci biir màggal gi ak ginnaaw màggal gi, muy avant, pendant et après. Lu jiitu màggal gi, ni mu ko baaxoo amalee saa yu weeru safar tero, daayira Muxaddamatul Xidma dana amal opération de nettoiement bu mag, muy setal jumaa ji ci biir, ci biti, ci kaw ba ci suuf ak mbooleem li ko wër, waaye changé waale mbooleem jumtukaay yi nga xam ne dañoo yàqu, moo xam lampe la, ventilateur ak bépp matériel boo xam ne war nañ ko soppi. Ci biir weeru safar gi ba léegi, daayira Muxaddamatul Xidma dina amal juróom benn jotaay waxtaan, ñu koy amal ci ay tomb yu am solo, lépp jëm ci njàngaleem Cheikhul Xadim, ñu koy baaxee mbokk taalibe, ñu koy amal li doore ci 7 safar ba ci 12 safar, ñu koy amalee ci biir jumaay Tuubaa ju mag ji. Bokk na ba léegi ci programme màggal gi bu daayira Muxaddamatul Xidma, exposition bu mag bi ñuy amal ci biir jumaay Tuubaa ju mag ji li dalee ci 15 safar ba ci 20 safar, muy exposition boo xam ne daañu fa gaaxal lépp lu ngeen bëgg a xam ci jumaay Tuubaa ju mag ji, tàmbalee ci bi sëriñ bi joxee ndigalu liggéey bi ba ci fii mu tollu tey ji. Daañu fa fësal mboolem liggéey bu ñu amal ci jumaa ji, dooree ko ci sëriñ Mouhamadul Moustapha Mbàkke ba ci Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbàkke, yàlla na fi yàgg te wéex. Exposition bi, at mu jot daañu tànn kenn ci njabootu sëriñ bi, fësal fa ab liggéeyam, ab jàngaleem. Ren ji ñu tànn ci kenn ci jàmbaari sëriñ bi, muy maam Cheikh Ibrahima Fall, ci taxawaay bu am solo bi nga xam ne am na ko ci liggéey jumaay Tuubaa ju mag ji, dooree ko ci gasum raay bi. Ba léegi ci exposition bi daañu fa amal ay panel yu am solo, di ay jotaay yu waxtaan, lépp jëm ci njàngaleem Cheikhul Khadim. Daañu fa exposé ay livre, muy ay téere xam-xam yu aajo ci yoonu murid, muy jàngale sëriñ bi ak njabootam. Ci wàllum communication, daayira Muxaddamatul Xidma ci cellule de communication bi jël nañ mboolem matuwaay yi ngir fas yéene leen a jox, muy diffuser leen lépp loo xam ne moo jëm ci ziyaar yi ñuy amal ci jumaa ji, waxtu julli juróom yi, jotaay waxtaan yi, muy conférence yi ñu fay amal, ak lépp loo xam ne moo jëm ci activité daayira Muxaddamatul Xidma ci biir jumaay Tuubaa ju mag ji. Daañu leen ko jox en direct ci seen chaîne bi di MKTV wala Grande Mosquée bu Touba. Daañu génne aussi benn lien bu neutre ci képp koo xam ne bëgg naa diffuser yooyu lay activité ci say plateforme. Bokk na ci it mbooleem taskatu xibaar yi nga xam ne bëgg nañoo ñëw ci jumaay Tuubaa ju mag ji amal fa seenub liggéey, ñu taxaw leen, wutal leen ay accréditation ngir ñu mën a def seenub liggéey ci ni mu waree, lépp ngir sàmmonteeg barab bi ak worma yi. Ci wàllum organisation, daayira Muxaddamatul Xidma waajal na lu toll ci 500 personnes, muy 500 nit yoo xam ne diirub ayu bésu màggal gi dinañu nekk ci biir jumaa ji ak li ko wër ngir saytu barab bi ci wàllum organisation ziyaar yi, di defar sàppe yi ci waxtu julli yi ak taxawu mboolem ku fiy ñëw, taxawu set gi ak kaaraange gi muy sécurité bi, taxawu mboolem taalibe yi fi ñëw ngir ñu amal seenub ziyaar ci lu amul benn jafe-jafe. Daayira Muxaddamatul Xidma bu jumaay Tuubaa ju mag ji waajal nañu infirmerie bi nga xam ne moo nekkee ci biir jumaa ji, ci képp koo xam ne ñëw na fa ngir am ay jafe-jafe ci wàllum wér-gu-yaram, ñu mën lay taxawu, ànd koog docteur, muy fajkat yi nga xam ne ñoom ñoo fay nekk ci diirub màggal gi. Ginnaaw bu ñu màggalee ba noppi, daañu amalaat beneen opération de nettoiement, muy setalaat bu baax a baax jumaay Tuubaa ju mag ji ak mbooleem li ko wër, delloo ko taar ba mu amoon. Mbooleem liggéey bi nag, daayira Muxaddamatul Xidma di ci tàllal loxo mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi, ak képp koo xam ne bëgg naa ñëw ànd ak ñoom liggéey bi jàpp ci. Képp koo xam ne bëgg naa barkeelu ci liggéey bi, mën na ko def ci numéro bi, am na Orange Money, am na Wave, muy 77 686 13 13. Daayira Muxaddamatul Xidma ñoo ñaanalaat Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké di xalif général des mourides, yàlla gën ko fi yàggal te gën ko wéral, di leen ñaanal màggalug jàmm.